Waaw, njàng mi waxtu wu ne mooy sunu xalaat, mooy sunu itte, ndax doomu aadama lépp loo nekk itam ne say itte na la ñor. Kaset yi itam depuis 2010 ba léegi ñu ngi dugg studio di def kaset. Kon def nañ ci 13 at ba ñuy génne kaset ak léegi 11 at. Génn na itam juróom-ñaari kaset def nañu ko. Waaw, loolu itam def nañu ko ci liggéey bi. Waa jamono ji ne itam ñu ngi ciy def ay xalaat, di créer ay daaj yu bees, ndax itam liggéey bu ne looloo ko yor, xalaat di créer moo yor ab liggéey. Te bu jànkat itam li lay dimbali mooy ngay demee sa xalaatu bopp. Jël daaju jàmbur nag mënu la ñàkk, waaye boo demee ba sam xel di mag itam tout le temps day xalaat di def ay daaj, loolu mooy dimbali jànkat. Waaye ñu ngi ciy sant bu baax.
Ban daaj mooy daaj principal bu Mame Mor Tine? Ndax Mame Mor Tine bari na ay xeetu daaj yoo xam ne yëpp a neex. Te bu ñu doon seet Mame Mor Tine ci daaj officiel am bi nga xam ne moom lay dugg ci tànt, génne ko ci tànt, ban la ñuy jël ci daaj yooyu?
Waaw, samay daaj officiel di léegi mën naa ne wax dëgg Yàlla bari na. Ndax boo defee juróom-ñaari kaset boo ko defee, kon am nga ay daaj sa daaji bopp. Te itam am na daaj yu bari yoo xam ne fi mu ne jàng nañu ko waaye dafa gën a ko kaset. Fi mu ne yor nañu lu mat ñeenti daaj yoo xam ne benn bu ci nekk mën nañu ko def kaset, te yëpp mu ngi toog di xaar. Lu mel ni Muqaddamatul Amdaax boobu ma doon rajas, moom laa jëkk a génne. Kooku sama daaj principal la, nga xam ne maa ko xalaat dal di ko jàng. Wolofal bi ma daanee léegi itam ci safar bii la ñu ko génne, daaj bu bees.
Am na solo.
Semaine bii nu nekk nii ci la ñu ko génne, muy daaj bu bees.
Kon mun nanu Kon nun noo ko jëkk a barkeeloo.
Te yëpp dafa gën a ko studio. Waaw, yéen a ko barkeeloo.
Am na solo.
Waaw, fii la ñu ko jëkkee jànge, ndax émission yi ñu def fan yi sax boobu fekk na sax daaj bi gën a gudd.
Ndeysaan.
Bi na ci passé rek la ñu ko la ñu dikkal nu koy jàng nii.
Ndeysaan.
Kon daaj toujours day xalaat rek. Fii ne mën na maa génn fii léegi rek benn daaj dikkal ma.
Ndeysaan.
Noonu lay tëdde, waaw.
Am na solo. Loonu ciy tegalaat, ban xasida nga nuy tegalaat ci li des ci waxtu wi?
بكن سرمدا واجعل مسيري يسعى جوف الفرا للورى مثل المحارين. سرمدا سرمدا للورى جسمي فيلي كن سرمدا واجعل مسيري يسعى جوف الفرا للورى مثل المحارين. سرمدا سرمدا جوف الفرا للورى جن فيلي كن بكن سرمدا واجعل مسيري يسعى جوف الفرا للورى مثل المحارين. خادم الخديم خير الخديم يوم القيامة رم جن في سارفتها جلما يقضي الجميع بكم وأتواصل بالملك في النون. سرمدا جوف الفرا للورى جن فأهل البراء يا وأخ سها وأكرمها عند الذي جاد لي من وانون. سرمدا جوف الفرا للورى جن فأهل البراء يا وأخ سها وأكرمها عند الذي جاد لي من وانون. سرمدا سرمدا جوف الفرا للورى دي في من كساني ورو واني وأتامني وراحتي ساكرا كاللوح والنون. سرمدا سرمدا الجبل في خبي وحبي ورد ولي ومامدتي من حباني بما
Ay Mustafa ya Rasulallah li kun bi kun sarmada المسيح
سرمدا يرى
مثل المعاني.
يا ربي يا ربي
سنن سيدنا محمد ربي يا رسول الله.
من بلا بصير النسير منك ممنون.
يا ربي يا ربي صل
يا ربي
على بصير النزير بك ممنون.
أكبر نبيك
Sëñ Bamba ila lay faal la ilaha illallah.
بكل في
Illallah la ilaha illallah nabikal Mustafa.
خير ورا
وقل بكل في بعد ومكنون.
أكبر نبيك
Sëñ Bamba ila lay faal la ilaha illallah.
بكل في
Illallah la ilaha illallah nabikal Mustafa. Nama li fi baadil wa maknun.
يا ربي بما يسرح
Bamba ila lay faal la ilaha illallah.
جاي أفضل من
Illallah la ilaha illallah rabbi bima yasrahu.
سبحان قد فجأ
Bijaay afdal liman li lay xalaja.
يا حمدي لربي
Sëñ Bamba ila lay faal la ilaha illallah.
وصدري اليوم نورا
Illallah la ilaha illallah hamdi li rabbil la sharika lahu.
وصدري اليوم
Yawma nooran sadiqal mala.
مصطفى محمد
Bamba ila lay faal la ilaha illallah.
في علي في اسمه
Illallah la ilaha illallah Muhammadun salawat.
صلوات الله في أبد
Alayhi fi ismi yegol li bi kala.
أكبر هو إلهي
Bamba ila lay faal la ilaha illallah.
جملة الخلق ما
Illallah la ilaha ano ila ilase
يا مواهب
li jumlatil xalqi ma yaxtaru man bara.
يا الرحمن أبدي
Bamba ila lay faal la ilaha illallah.
يغني عن شر من
Illallah la ilaha illallah rahmanu abli jami.
رحمة من
Yuni ani sari mal qawar ana wa qara.
مصطفى حط أمة المصطفى عن كل ما
Ila lay faal la ilaha illallah.
وتحمل الخلق يا
La ilaha illallah ودومة المصطفى.
مصطفى
وترحم الخلق يا من جدو مدى.
يا مالك الملك يا من جل أن قد ارحم جميع هديا رداء.
Yàlla yërëmal. Ay Yàlla yërëmal. Ya malikal mulki ya
جل أن قد
ila jami alwara ya xadi yarada.
يا مالك الملك
Bamba ila lay fa la ilaha illallah.
ارحم جميع الورى.
La ilaha illallah ya malikal mulki ya
من جل
ila jami alwara ya xadi yarada.
يا مالك الملك يا جل أن
La ilaha illallah.
ارحم جميع الورى.
La ilaha illallah ya malikal mulki ya
من جل
ila jami alwara ya xadi yarada.
يا ما حوت ما قد
Bamba ila lay fa la ilaha illallah.
بجاه أفضل من
La ilaha illallah ma tamaxana bijaay afdal liman li lay xalaja.
أكبخني فاتحة آية
Moo ko jago yaa ko jago Seydina Muhammad.
أكسرت Yàlla.
Mooy Fatiha Ayatul kursi moo ko jagoo.
Kawsara.
Amana rasul Yàlla.
Bindee foo dox ca aljanna ji.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ahmadu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak jagle yaak may ak sañ sañ ya Yàlla.
Lay fa dox ca aljanna gi. Di taar Ahmadu. May ak sañ sa Yàlla.
Ak baax Tuuba fa Tuuba.
Tuuba Mbakke ay murid fa ne. Tuuba Mbakke ay murid fa ne.
Fa waylun liman Yàlla.
Di dëggal. Tuuba fa Tuuba xalaba Ahmaduna.
Fa waylun
liman la daw Yàlla.
Lay Tuuba fa Tuuba.
Tuuba Mbakke ay murid fa ne. Tuuba Mbakke ay murid fa ne.
Waylun fa waylun liman Yàlla.
Di dëggal. Tuuba fa Tuuba.
Tuuba.
Ahmaduna.
Tuuba.
Waylun fa waylun liman dawa daw Yàlla.
Amatina solo Serigne Mamor Tine, jërëjëfati. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci émission bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def di ko jagleel waajtaayu Magalug Touba 2021. Ñu fàtte ñi ñuy seetaan ci site bi di Refane TV, ñu ngi fi ci studio Alaaji Fay Abdou Faye Al Mujahidul Akbar fii Touba Refane, di siyaare bokki Touba Refane bi yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex, di siyaare waat jànkat yi bu baax a baax, di leen ñaanal ñoom it tawféex sëriñ bi, ndax li ñuy yëngu lu am am solo la, muy njàngum xasida ak alxuraan, nekk loo xam ne mooy dundal yoon wi, ndax moom la sëñ bi santaane depuis safar bi ba mu teroo ba léegi, ci loolu la ñu nekk di ci yëngu. Tey jii nag ñu am ci plateau bi koo xam ne kenn dootu ko présenté, muy Serigne Mamor Tine. Dégg ngeen xasida yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko fi, ñu koy jagleel nuyoo spécial. Bu ñu paree dellusiwaat ci xëy na ñaari laaj rek, laajaat ko sëñ Mamor. Lépp it day aju ci njàngum xasida, ndax lu miti la. Mu am ay jànkat yu ndaw yoo xam ne yoon wi ngeen aw ci la ñu aw. Sëñ Mamor Tine ak expérience bi mu jot a am ci njàngum xasida, soo amoon tey conseil booy jox jànkat yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi topp ci seen i tànk di jàng, ban conseil lay doon?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbay. Njàngum xasaayid, conseil bi nga xam ne dama ko ciy jox sama mbokki jànkat yi, rawatina ñi nga xam ne maa leen feete màgg, bi ci jekk rek mooy mu itteel la. Bu la itteelut moom doo ci sori. Beneen ba ca topp itam mooy nga koy sellal. Boo ko dul sellal itam doo ci sori. Beneen ba ci topp itam, lu mu miti miti it nga jàpp bañ a découragé, ndax lu baax yembut. Ndax sallallahu alayhi wa sallam kat moo noon xufatil jannatu bil makaarihi wa xufati naaru bi saxawaat. Gis nga ajana li ko peeg lépp ay naqar la, waaye sawara li ko peeg lépp ay baneex la. Moo tax lu baax yombul. Boo ci nekkee itam, boo ko xamee noonu rek, yoon bi lu mu miti miti rek dootul miti ci yow, day dal di oyof. Beneen ba ca topp itam mooy programme itam, lu mu neex neex, bu fekkee yow invité wu nañ la ca, na nga toog bañ a dem. La rawatina ci jànkat bu ndaw day am solo. Toujours del muñ rek, bu ñu woo la nga soog a dem, def fa fulaak fayda. Waaye bu ñu la wooxut itam nga toog, lu am solo la ci am njàng. Jaajëf.
Loolu am na solo. Bu ko defee yéen jànkat yu ndaw yi ngeen dégg ko noonu, képp kuy jànkat bu ndaw ne ci commune Touba Refane bi rek, conseil bi am na solo trop. Bu mitee ak bu naqarek bu neexee lépp, jàppal te xaba yi nay sel te del durus, te it lépp lu ciy jafe-jafe na nga ko muñ te Yàlla tax, ndax borom xasida yi lu nekk daj na ko te de koo muñ bu am li mu am. Kon képp koo xam ne da ngay yëngu ci xasida yi, lu yoon wi naqari naqari, lu mu miti miti, jàppal ne borom yoon wi amul lu mu dajut te doo daj loola te am li nga am. Waaw, kon muñ gi ak durus bi ak maandu gi ak selal gi du mën a ñàkk ci jànkatu xasida bu ndaw. Loolu am na solo. Bu ko defee aussi, ku ne Serigne Touba ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, magal gi kenn ku ne xam na taxawaay bi ci Baye Fall yi am. Lan nanu sëñ Maam Mor andil ci jëm jooju di Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina?
Yaa man rijaalu laahi yaay fanaane ca pey Yàlla ya, yaay durus Qur'aan.
Yaay fanaane Bay maam Sey Njaay yaa moo rijaalu
Cheikh Ibrahima Fall.
Yaay fanaane.
Da bay maam Sey Njaay.
Yàlla yaay durus Qur'aan.
Yaa bay maam Sey Njaay, yaa man rijaalu laahi.
Rijaalu laay.
Yaay fanaane.
Yaay fanaane.
Ca pey Yàlla ya, yaay durus Qur'aan.
Babay maam Sey Njaay, yaa mo rijaalu laay.
Cheikh Ibrahima Fall.
Yaay fanaane.
Yaa bay maam Sey Njaay.
Yàlla yaay durus Qur'aan.
Yaa bay maam Sey Njaay, yaa man rijaalu laahi.
Rijaalu laay.
Yaay fanaane. Ca pey Yàlla ya, yaay durus Qur'aan.
Babay maam Sey Njaay, yaa mo rijaalu laay.
Cheikh Ibrahima Fall.
Yaay fanaane.
Daa bay maam Sey Njaay.
Bay Yàlla yaay durus Qur'aan.
Babul Muridina am nga maqaama.
Am nga maqaama.
Rijaali laahi.
Rijaalu laahi.
Boole seen ngëneel yaa indallah.
Babay maam Sey Njaay, yaa mo maqaama.
Rijaalu laahi.
Rijaalu laahi.
Rijaalu laahi.
Boole seen ngëneel yaa
Daa bay maam Sey Njaay, am nga maqaama.
Am nga maqaama.
Rijaali laahi.
Rijaalu laahi.
Boole seen ngëneel yaa
Am nga maqaama.
Rijaalu laahi.
Rijaalu laahi.
Boole seen ngëneel
yaa
Jërë ngeen jëf. Li duuf ci nag wi xëjul ci cin li. Serigne Mame Mor Tine amoon nay dem ba ca kanam ba yaramam gën a tàng, waaye waxtu wi moo nu xoj. Bu ko defee nu deloowaat ko di ko siyaarewaat bu baax, di ko ñaanal suñu borom mayaat ko tawféex ba déwén ak jàmm, ci safar gi waat ak jàmm, mu teewaat fii ci jàmm ak salaam, fekkaat fi ñëpp, defaat fi lu dàq lii. Loolu sëñ Mamour nu ngi la koy ñaanal. Du tee nag sa diggante ak waa Refane TV day continuer, parce que programme yaa ngi ci suñu kanam te ñoo ngi jëm Touba ci magal gi. Bu la ko fa jot gi mayee aussi, boo jaaree ci plateau spécial yu Refane TV foofu ci magal gi, incha Allah nga am loo fa bégale taalibe yi. Waaye tey daal jàppal ne suñu xol sedd na. Ñuy fàttali ñi ne ci direct bi aussi di ko seetaan, émission bi day continuer ndax suñu deuxième invité egsi na, moom la ñu nuy xamal léegi. Ñu fas yéene continuer ak moom émission bi ba 22h incha Allah. Waaw, bu ko defee sëñ Arona Dieye ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax, moom it ñëw na war a jël wàllam ci waajtaayu magal gi. Sëñ Mamour Tine, ñu bàyyi la nga jox sa def sa kaddu gu mujj, ñu tëj émission bi.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mbaye Diouf ci laaj yu am solo yi, ndax am na solo, laaj yi am na solo bu baax, macha Allah. Xaw ma tontu yi am na solo wala déet, waaye laaj yi am na solo. Di siyaare mboolem ñu nu àndal émission bi yëpp, di siyaare mboolem waa Touba Refane, waa Bawol, waa Sénégal, waa adduna yëpp, mboolem ñuy topp émission bi, ñi ci diaspora beeg ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Fu soppe Maam Mor Tine nekk rek, siyaar naa la, nuyu la, di la ñaanal jàmm, ndax fépp ci réew mi dañu nuy woo téléphone, di nu bëgge, di nu ñaanal. Kon nag bu ñu toogee ci plateau, nañu leen nuyu, siyaar leen, siyaar sunuy waajur bu baax, ñaanal mboolem sunu woy dawlu ñuy, rawatina sunu kilifa gu baax gi nu duppee béréb bi, mooy Alxaaji Oustaz Abdoulaye Faye, ñaan sunu borom yokki leeram. Di siyaare ko mel ni itam al imam Serigne Aliou John, di nit ku baax itam, al Oustaz Serigne Ibrahima John, ñoo ñëpp bay ko fi te nekkoon ay kàngaam ci diina ji fii ci Touba Refane. Yàlla sunu borom yokk seeni leer te taas ñu ci seen barke. Di siyaare mboolem awkat yi ma àndal yëpp, sëñ Baye Sall Tine, sëñ Murtada Faye, sëñ Arona, ñoom ñëpp di góorgóorlu ci xasaayid di am ci bokk bu baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Jaageen jëfati. Yàlla sunu borom dolli jàmm, Yàlla sunu borom dolli tawféex ci barki Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Jërëjëf, di siyaare bu baax suñu xel day fatu Serigne Moussa Dione borom mbir yi, di xaritu jànkat yi, ñu koy nuyu moom it di ko siyaare bu baax. Ku son la ci programme Refane TV ci magal gi, bari na ay jànkat yu mag yoo xam ne moom moo nu lii ak ñoom ba ñu war a def ak ñoom ay plateau fale ca Touba. Kon Serigne Moussa Dione aussi ñu koy nuyu, di ko siyaare, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te defal ko tawféex. Di nuyu awkat yi nga ànd doon, di nuyu sama mbokk yi nekkoon ci xarala gi, di wax ne lii lañ leen andiloon tey ci seen plateau spécial. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Magi Cerno Masamba Wasidi Gaawaan.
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 Masamba.